Asalaamaaleykum. Tey dañoo ñëwoon ngir dafa leen explication ci ñaari application yi. Benn bi de AliExpress, beneen bi de Alibaba. Gis nañ ne gars yi léegi ñëw nañ engagé li nga xam ne mooy business bi bu baax a baax, te ñu bëri mënoon gënoo comprendre AliExpress ak Alibaba, benn bu leen li ko tax a jóg. Tey ci loolu lañ bëggoon a ñëw def ci tuuti leeral bala noo commencé vidéo Alibaba yi, vidéo yi nga xam ne dañ koy def pour wan leen quelques points yi nga xam ne ñoom ñiy jëndee ci biir Alibaba dañ koy soxla. Defaat tamit quelques leeral ci biir AliExpress, ñi nga xam ne dañuy jënd ci AliExpress mun koo comprendre. Bu dee yaa ngi door a seetaan suma vidéo, ñu ngi lay ñaan nga abonné, di aimer vidéo yi, bës cloche de notification bi, xam ne lépp luñ dugal di nga bokk ci ñu koy njëkk a jot. Ñaari application yi nag dana ñëw def ci tuuti leeral. Alibaba ak AliExpress, luñ ci leeral mooy ñoom ñaar ñoo bokk kenn ku leen moom. Alibaba nag moom moo mag AliExpress. Objectifu Alibaba lan la? Dañ ko créé woon ngir entreprise yi nga xam ne ñu ngi biir Chine dajaloo nekk ci benn plateforme, fësal li nga xam ne moom la ñuy def, maanaam bagage yi, matériel yi nga xam ne ñu ngi koy liggéey, ñu fësal ko ba àdduna bi ñëpp mën di ko gis, mën di ci jënd, jaaree ko Alibaba, ngir ñi nga xam ne dañuy jënd di jaayaat ak ñu ñuy def business ak ñeneen ak ñeneen. Kon nga déggee ci ne Alibaba li ko tax a jóg mooy grossiste yi, maanaam ñuy jënd ngir jaayaat. Bu ñu demee ba ci biir, ñi gis ne am na ñoo xam ne dañuy bëgg benn pièce, te Alibaba moom du jaay par benn. Léeg-léeg nag nga gis benn fournisseur bu nangoo jaay benn, waaye lenn rek moo tax mu koy jaay, ngir échantillon, maanaam da ngay jënd benn bi, nga vérifier ko ba nga gis ne doy na la, nga door a commande lu bari pour mu ñëw. Loolu moo tax ñenn ci fournisseurs yi di nangoo jaay benn pièce ci biir Alibaba. Mais en général ñi nga gis ñu fay jaay ñëpp, dañ naan la nangami pièce nga ciy jël, ñu door la mën a jaay. Kon ñoom détail taxut leen a jóg. Loolu mooy li nga xam ne moom lañ bëggoon a leeral ci Alibaba. Su ko defee ñu ñëw ci AliExpress. Ginnaaw bu ñu créé Alibaba ba gis ne am na ñuy soxla benn pièce, te Alibaba loolu taxu koo jóg, comme ni ma la ko expliqué, ci lañ créé AliExpress ngir ñi nga xam ne ñoom ñooy jënd en détail par benn. Biñ créé AliExpress nag def ko ngir loolu, moo tax képp koo xam ne da ngay jënd ngir détail mën nga dem AliExpress, ndax loolu moo ko tax a jóg. Ndax Alibaba da nga fay gis pièce bu la neex, mais duñ la ko jaay benn. Kon bu boobaa mën nga dem ci AliExpress, ndax benn bi la rek, même produit bi la. C'est que kii dafa jóg ngir détaillé, mais kii dafa jóg ngir grossiste, maanaam ñuy jaay en gros. Loolu mooy différence bi. Kon AliExpress buñ ne pour détail la rek, tax na nga ne benn pièce rek nga fa mën a jënd, mais mën nga fa jënd lu ëpp benn pièce. Mais nag xamal ne diñ la ko jaayee prix en gros comme niñ la koy jaayee ci biir Alibaba. Prix détail, détail lañ la koy def, dente détail bi dina xéewale. Léegi lu ci mënte xew, AliExpress wala Alibaba buñ ci mën a doon, maa ngi lay conseil balaa nga ciy dugg naan yaa ngi ciy jënd, na nga maîtriser li nga xam ne mooy plateforme bi bu baax bala nga cee dugal sa xaalis.
Ndax arnaqueur yeeg naxaatekat yi bëri nañ lool, te foo dem danga leen fa fekk, te yooyu dafay mat a bàyyi xel. Bala nga cee dugal sa xaalis, na nga xam dëgg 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 plateforme bi, ba soo ci dugalee sa xaalis mu nekk en sécurité. Te it maa ngi lay conseil tamit, bala nga cee def say achat, na nekk loo xam ne mënoo koo amee fii Sénégal, wala bu dee mën nga ko fay amee, mënoo koo amee njëg li nga xam ne moom nga ko mën a amee Alibaba wala AliExpress. Ñaari yooyu yëpp bu dee mënul nekk, na nekk loo xam ne maanaam bëgg nga loo xam ne original la te mënoo ko amee fi nga nekk, nga gis ne mën nga ko amee foofu, bu boobaa mën nga faa dem jënd. Mais bu dee lu ngay jëndee AliExpress wala nga koy jëndee Alibaba, soo duggee fi nga nekk mën nga ko amee comme prix yi nga koy jëndee foofu. Maanaam prix yi sax mënoo koo amee comme prix boobu. Maanaam lu ma ci namm, maanaam soo ko jëndee Alibaba wala AliExpress, prix bi mën na yomb, mais livraison beeg lépp daal, soo ko calculer, lu mu lay ñëwee moo ëpp lu nga ko mën a amee fii Sénégal, wala lu mu lay ñëwee day tolloog li nga ko mën a amee fii Sénégal. Maa ngi lay conseil nga yem fii Sénégal, jëndee ko fi, débuter sa business. Mais ginnaaw bi nga defee calcul yooyu yëpp, gis nga ne li nga ko mën a amee fee ba nu muy yegsee fii Sénégal ba fi nga nekk, li mu lay ñëwee moo gën a yomb foofu li nga ko mën a amee fii, mën nga dem foofu utee ko fa, def say business, ndax loolu moo tax ñu naan business bénéfice. Waaye li ma lay conseillé daal, bu dee loolu yëpp mënu cee nekk, maanaam mën nga ko amee fii kem li nga ko mën a amee fee soo calculer lépp, wala sax li nga koy amee fee soo calculer lépp mooy gën a cher, mën nga yem fii utee ko fi. Loolu daal laa ciy joxe conseil yéen ñi nga xam ne yéen a ngi ci bëgg a sóobu. Di leen fàttali nag sunu formation Alibaba bi, ñu ngi def formation Alibaba, yéen ñu ko xamagul. Formation bi nag mu ngi débuté le 20 juin bii nii ñu jëm, incha Allah rabbi. Formation bi nag li ko tax a jóg mooy ñi bëgg jënd ci biir Alibaba di jaayaat, wan leen plateforme bi ba ñu maîtriser biir plateforme bi, mën a xam yan produit yu mooy produit yi nga xam ne idée de business la ci ñuy débuté, produit yi nga xam ne ñoom ñu lañ war a jaarle bateau ak yu ñu war a jaarle avion. Wan leen itam fournisseur bu fiable ak naka ngay mën a xamee arnaqueur yi nekk biir Alibaba, et cetera, et cetera. Loolu yëpp dinañ ko def ci biir formation bi. Ginnaaw bu formation bi pare, dinañ la jox ñaari numéro transitaire yooyu mën a jëflanteeg ngir sa bagage mën a jugee Chine ñëw fii Sénégal. Loolu daal mooy li nga xam ne bëggoon nañ leen ko baaxee, yeggee leen ko. Ba beneen yoon, incha Allah rabbi, ñi ñëw dugg ci biir plateforme yi benn par benn. Jërëjëf.